Aywa Dissa, ñu def nag taxaw seetlu ci nawet bi. C'est vrai que ren ndox bari na, c'est vrai que aussi nee nañu am nañu yaakaar ci tool yi. Mais ba tey am na gox yu fasantikoo yi ne ci réew mi, lu ci mel ni dugub, ñebbe wala sax mboq, ñoom amagu defaguñu góob.
Waaw, macha Allah.
Dans l'ensemble.
Dans l'ensemble mën nañu wax que nawet ren lépp jaar na yoon.
C'est extrêmement ordinairement bon.
Bon.
Mais comme on touche du bois tam, ñoom tamit ñu ne la waxal macha Allah.
Voilà, mais am na man ay poche yoo xam ne ci dëkk bi, ay poche yoo xam ne am na ay jafe-jafe. Ñoom nag wute nañu ay jafe-jafe. Boo demee dans le Sine, jafe-jafe bi am wute nag boo demee dans le Saloum, wute na également boo demee ak dans le Waalo. Ku nekk ci ñoom am na ay poche yoo xam ne am na ay jafe-jafe yu ndaw. Mais dama lay bàyyi nga lancer.
Élément bi nga ci def, Dissa Préra ak Omar Ndiaye, ñoom ñoo def élément bi. May fàttali ne Omar Ndiaye moo ñu toogal fa ñu naan diwaanu Ndukkumaan, gox ba mu dem kàccote lay wuyoo.
Gox goxaan yu bari taw mu doy moo fa wàcc, àll bi naat, jiw yu jëkk yi lu ci bari sax tàmbali nañ ko góob. Waaye baykat yu nekk Kaffrine, rawatina ci village bi di Sanc Ngal Ngoone nekk ci commune bu Kocot, ñoom nawet bi neneen la leen dikkee.
Mooy sune yi nga xam ne dañ demoon ba mujj leen a ji, benn amu ci pepp, ndax ragal naa li ma ngëm nii kenn gisu ci benn pepp. Bon, loolu rëq-rëq la, te ni mu amee ci suna bi noonu la amee ci mboq yi, ndax am na ci yi nga xam ne yi ñu xawoon a mujj ji tuuti ba léegi boo demee am na ci mboq yoo xam ne sax bootul, wala lam boot sax soo ta def doom.
Te man de li ma bay ci sama tool bi nga xam ne bii moom laa bay nii, at mu ma commencé na bay minimum moom 6 tonnes, 7 tonnes dana ci génn. Te xam naa ne une tonne du ci génn, ndax dugub bi focc na ba mel na mu war a mel, mais benn pepp newu ci. Dañ naan wànq, mais du sax wànq. Man daal, pour man dama naan daal corona bi am ci nit ñi moom la Yàlla def ci mbay mi.
Suna si ñàkk pepp, mboq mi lu ci boot daanaka bariwul, te it lu nu mel waa Kocot ñoo ngi koy xaar ci gerte gi.
Waaw, ngóot kese la, amul dara, ngóot kese la, ngóot kese, dara taqu ci, dara taqu ci ngóot yi.
Ci ndox, ndax dañoo wax ne da nga am fi mu war a foccee, bu fekkee ndox amut mën naa perdal, waaye fi mu war a foccee, fi mu saxee ba fi mu war a ñor, maral amu fi, gisuñ fi benn maral. Bi mu ñoree ñu bëri yéex nañoo góob ngir taw bi. Bon, manqué ndox teewut ko fi meññ. Jiyee la daal boo xam ne te it gisu man de sama tool dem naa ci, gisuma ci benn wànq. Xam naa ne daal mu jënj la, ndax dama ko ji saxut, ma lëbur ko, jihaat ko suna trop.
Situation bi li ko jur moo ëllëg xelu baykat yi, ndax du wànq, du kootoot, du benn gunóor bu ñu nemmeeku seeni tool.
Li ma gis daal moom, ku ci bay loo xam ne lu mën nga caa dund dégg maam 2 weer, 3 weer nekku ci.
Képp ko xam ne tey gis nga lii nga xam ne tey yaa ngi ñëw nga gis ko ci àll bi, xam nga ne bon rëq-rëq dund am na ci àll bi muy fépp nag, ndax li nga gis fii dafa yaatu.
Jafe-jafe yi ñoo ngi ko nemmeeku ci jiwu yu mujj yi ñu dugal ci biir suuf si, ak tiit ak njàqare juddu ci waa Kocot, ndax ren jàpp nañu ne dund ginnaaw nawet gi dina doon lu jafe bu ci nguur gi indiwulee ak njàppandalam.
Jërëjëf Dissa Préra, Omar Ndiaye, ci élément bu am solo boobu nga indi ci wàllu mbay mi, Cheikh.
Justement Dissa, situation bi lan moo ko waral concrètement?
Loolu moo ëllëg xelu béykat yi fi mu toll nii, parce que bu fekkee wàllu taw la, taw bi ñëw na correctement, en abondance, alhamdulilah. Dañ doon yaakaar peut-être que mu doon am ay gunóor yu jàpp yi nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy mbay mi, dugub gi wala.
Yi bari nañ ci dëkk bi nag.
Ji. Non, mais loolu ça n'a rien à voir ak lii ah.
Yi am fii nii.
Non, voilà.
Salaire Xale yi ne ñoom ñooy rakki.
Mais loolu on va y revenir soo duggee.
Bees yi.
Donc du coup tey jii ñoom, mais boo seetloo nag, c'est les troisième semis ñoom ñoo am situation bii nii, ñetteelu jiw bi. Ñoom nag jàpp xamuñu ndax gunóor yi la, xamuñu ndax, pour ironiser, chef de village u Kacot mu ngi naan est-ce que du corona bi jàpp nit ñi sax moo jàpp un peu seen ay seen dugub ak seen ñebbe ak seen mboq. Li ci garaaw mooy di nga gis tige bi mais du am doom. Mboq yi également, lu ñuy wax du boot, bu bootee ay ñetti pepp nga si gis, ñeenti pepp. Donc Foccut, voilà.
dugub ji foccul aussi.
Ñebbe ji sax tan tan. Léegi nag réellement, fondamentalement, ils n'ont pas encore de réponse à ça, te dañuy ragal situation bi ñu am ko ci gerte gi aussi. Nemmeeku pour l'instant c'est pas encore le cas, mais ñoom dañuy ragal que li am si dugub bi, am si mboq bi, am si ñebe ji, xëy na mën naa am ci li nga xam ne moom mooy gerte gi.
Gerte gi. Chérif. Sali.
Salimata May.
Waa, dañoo xanaa rek, est-ce que yëf yi Kaffrine rek lañ ko nemmeeku?
Situation bu mel ni, oui, ci dugub bu foccut wala mboq bu bootut, waaw, Kaffrine. Mais comme ni ma la koy sànq, am na ay poches yu bëri yoo xam ne am nañ ay jafe-jafe. Boo demee Sine tey, ndox mi dafa envahir seen tool, loolu jafe-jafe la. Am na ñoo xam ne ndox mu xorom bi moo envahir seen tool, loolu tamit jafe-jafe la. Boo demee tey ci waalo bi, ñoom beneen jafe-jafe la ñu am, moom mooy parce que ñoom dañuy bay ceeb aussi, mooy picc yi nga xam ne dañuy ñëw di des oiseaux granivores. Li ñuy wax les oiseaux granivores bëri na jamono ji bi nga xam ne am na poche yu nga xam ne ci yenn département yu su mel ni Ndioum nemmeeku nañ ko fa. Boo ñu sukkandikoo ci bulletin agrométéorologique bu ANACIM, jàpp na ne que par exemple boo demee par exemple fu mel ni Daaru Odiolde nekk commune de Ndioum, wala nga dem Daaru Minam nekk Daaru Minam, département de Malem Hodar, nekk ci Kaffrine, wala Sange bu nekk département de Thiès, zone yooyu tamit li ñuy wax oiseaux granivores yi xaw nañ leen sonal. Mais boo defee calcul au total, bulletin bi li ñuy xamal mooy am na 110 hectares yoo nga xam ne que prospecté nañ ko. Genre problème yooyu moo fa am, muy soit problème mu oiseau granivore wala ndox mu envahir li nga xam ne moom mooy les cultures de cette année.
Très bien. Bu mooy loolu, benn jafe-jafe la nemmeekuwaat ci nawet bi?
Beneen jafe-jafe mooy ci wàllu insectes yi. Kii wax na ko sànq, insectes yi ñu nemmeeku Dakar bokkul ak peut-être insectes yi nga xam ne Gunóor yi.
gunóor yi.
Gunóor yi am Dakar nii, loolu tàngaay bi moom moo ko waral. Ah, tàngaay bi moo ko waral. Te sax suñu waxtaanee ak climatologue yi, jàpp nañu fii ak weer bi dee.
Mais nag da ngay yaakaar tamit, est-ce que même gunóor yi tamit du leen retrouver wala seeni morom ci récolte yi?
phénomène yooyu Li nga xam ne phénomène boobu doo léegi mu jeex d'ici fin du mois, peut-être 15 jours lañ leen may. Mais tàngaay bi moom moo introduire loolu, moo koy introduire instant bi. Mais comme ni nga ko waxee, à part peut-être jafe-jafe yooyu, am na ay li ñuy wax ay insectes floricoles yi nga xam ne dafay lekk tóortóor yi. Yooyu nag, bon, boo seetloo am na yeneen dëkk yu ñu ko nemmeeku yu ci mel ni Dagana. Dagana am na genre situation boobu nga xam ne nemmeeku nañ ko fa. Commune bi ñuy wax Semme nekk ci Fouta également. Genre gunóor yi nga xam ne day lekk seen tóortóor yi, surtout les troisième semis, mooy ñetteelu jiw yi nga xam ne moom la ñu def ren. Xaw nañu am na poche yoo xam ne xaw na leen sonal tuuti.
Am na solo di Saprera li nga indi ci wàllum agroécologie.
Fi mu toll nii, ndaa yi commencé gul ci àll bi ay.
Ndaa?
Ndaa yi mooy gerte ñuy lakk.
Non, xam nga góob nañu, xam nga boo seetloo premier
Waaw, ci octobre bi, waaw, comme ni ngi tàng, gerte gi dina am na ñu commencé.
Laataa ñuy màggal sax commencé nañ ñu góob, ah, def naa 2 semaines avant.
Dakar gi ñi syndicat am na gerte, grande surface yi.
Voilà.
Kon ñu bees yi commencé nañ ci marché, ñi ngi dugg ci marché bi ndànk ndànk.
Non, gerte gi ñëw na.
Gerte ñëw na.
Ñebe ji ñëw na, xaal bi ñëw na. Mboq mi également yéen a ngi ko gis ci marché bi.
Mboq moom yàgg na, mboq moom yàgg na.
Voilà.
Gerte bu tooy ñëw na.
Voilà.
Te vraiment da ngay xam ne lii gerte gi ca
Déqi war naa commencé, am nañu commencé déqi.
Am nañu commencé déqi, voilà.
Dégg nga, li ñuy wan ne daal dëkk ca kaw ga. Man nee naa fi dugub bu focc, mu ne moom deqi. Man moom dugub bu focc bi dañu koo soufflé moom, wax dëgg yàlla. Dama dem.
Ah, focc mooy si fleurir.
Waaw, mais
commencé fleurir, je pense que étape boobu kay dépassé nañ ko depuis.
Mais zone bi mu ne moom kàccot quand même ñi ngi woon ci ay problèmes yu mel noonu.
Jafe-jafe ci côté yooyu.
Ay jëf waay.
Mais quand même, Les premiers et les deuxièmes semis quand même, alhamdulilah, sant yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Waaw.
Ça se passe bien.
Ñàkk daal mooy nañu ñaan yàlla oiseau granivore yi daal bu ñu sonal wala yeneen xeetu.
Ak gunóor yi, les stars du moment.
Non, am na yu gën a doy waar yooyu, gars yi nga xam ne baykat yi duñ koy bëgg a tudd.
Waaw, yooyu.
Ñooñu di tukki réew ak réew.
Yooyu moom mooy pèlerin yi. Nañ bàyyi beneen tur bi parce que nee nañu buñ ko tudd, buñ ko tudd. En tout cas Dissa, li nga indi am na solo. C'est pas pour rien qu'on t'appelle notre spécialiste maison. Li nga indi amati na solo ci.
Le tàngoor bi, c'était prévisible.
Mais cette canicule là, il faut en parler, Dissa, c'est insoutenable.
Mais il y a eu tellement d'eau cette année pendant l'hivernage qu'il fallait s'y attendre un peu.
C'est clair.
Mais tout cela également, Chérif, c'est les conséquences du changement climatique.
C'est ça aussi.
On est en octobre, normalement Europe boo demee dañu naan ils sont en automne.
Ñun de ñaari saison la ñu am.
Mais nag canicule bi.
Été, hiver bi sax dañ koy xaw a négocier.
Mais nag canicule bi Ndakaaru tamit, je pense que ni suñu dëkkuwaay tamit da koy yokk. Parce que fi mu nekk nii da ngay dëkk ci quartier boo xamee ni yow climat bi déjà day tàng, mais fu ab air di mën a jàll sax doo ko am. Parce que nit ñi tabax nañ ca kaw.
Mais il faut dire que tamit naaj bi tàng na.
Tàng na.
Non, mais c'est normal, octobre. Octobre day dafa mës a tàng.
C'est ça, c'est ça. Mu ngi noonu, am na solo di sa Préra li nga indi. Cheikh, mën nañoo jàll ci sa xarit.
Waaw, ñu dem.
Sunu xarit Lamine Samba, li ci yéenekaay yi dañ koy dalal tout de suite.